Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi, di leen wax ñu ngi fii ci Grand Dakar. Sunu Grand Dakar yëpp génn nañ, takku nañ, marche ñu taaluñu pneu. Ku fi ñëw di marche wala ngay taal pneu wala ngay toj suñu magasin wala nga fay toj oto yi, dinañ rayanteeg yow. Ñu ngi ci koñ bi jusqu'à 20 heures. Solo nañ koñ bi yëpp, kenn du fi taal pneu. Ànduñu ak Yewwi, ànduñu ak Bennoo. Gox bi moo ñu ñor, dañuy sàmm suñu gox.
Kenn du fi taal pneu.
Waaw.
Kenn du fi taal pneu. Pour muy leer, wax nañ ko, askan bi moo ñu tax a jóg, dañuy teewal askan bi. Bële passé amoon na 14 morts, dootuñu ko nangu nag. Bi baa dootuñu nangu xeex, dootuñu nangu xuloo, nanguwuñu ko te ànduñu ak Yewwi, pour muy leer. Léegi nag da ngeen di wax bu dee day foore ñun suñu dëkk bi ay dof fi nekk fii, ay dof new fi, y a des jeunes conscients fii Grand Dakar. Li ñu doon étiqueté démb, léegi loolu moo fi jeex. Ñun du ñu ay bandi quoi. Ñun xoolal, dëggal, jubal, leeral. Fii kenn du fi taal pneu, pour muy leer.
Fii Grand Dakar quartier noble la, ñun ay noble lañ. Taalu ñu pneu, sànni ñu xeer, xeexuñoo kenn. Suñu quartier bi la ñuy sàmm. Mooy loolu, amul leneen. Après mu jeex.
Fi ñëw nag mooy loolu.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.